Dellu si lañ wax, kon dafa demoon. Waaye bu ñu jeexee la sabab dem nga, mu def 5 at yoo xam ne daanaka kenn déggul ci moom dara, ba tubaab yi wax ne ki ngeen di topp génn na àdduna. Jëm ma Abdoulo moo ko wax, histoire la, ay famille ngi fii, mën nañoo doon ay murit, waaye histoire la rek. Sëñ bi jégal na tubaab yi asama ak ma Abdoulo wala keneen.
Afawtu anil a'daa'i
torran li wajhi man dafa am li xayri sama la soila fa. Kon ba mu ñëwee annoncé loola, jiixi jaaxa am ci communauté bi. Ba loola amee, maam Thierno jaaxle, nit la doonte wàllu la, mu amuk jaaxle. Ña fa newoon amuk jaaxle, ndax maam Thierno moo yoroon njaboot gu sew gi. Ba sëñ bi génn, daf ko ne: Thierno, toogal fii ci li ñu bind, su fekkee ne mbay mi wala yaxantu bi jëm ci mbay mi fii nangootut, nga dem feneen. Waaye fa la ko fekkaat. Kon ka nga xam ne moo indi ak dal ci communauté bi mooy soxna Faty Issa Diop radiyallahu anha, muy jigéen yoo xam ne ji dafa gëm baatub sëriñ bi, muy lu yéeme. Ñi mu gëmee baatub sëriñ bi te gëm ko noonu la keneen ku weddee sëriñ bi gëm baatub sëriñ bi ci wax, danañ ci yegg ci kanam incha allah. Waaye dafay lu yéeme ndax ñaari mbir yu dëppoo la ci pas-pas, waaye wuute ci ba tey pas-pas, ndax kee dafa gëm di muumin xaqan, di muslim xaqan, di muhsin xaqan, kee di kaafir muy Merlin. Am lu xewoon, sëñ bi wax, mu gëm la sëñ bi wax. Waaw, loolu moo tax ma ne ñaari kii wuute. Kon soxna Faty Issa mu indiwaat ak dal ci communauté bi. Loolu ba loola amee ba jibee, nit ñi nit la ñuy mën a doon, ñi jaaxle. Waaye ka ca def lu yéeme mooy sëñ Modou Lo Dagana. Sëñ Modou Lo Dagana bokkul ak sëñ Malamine Diop Dagana bi ni raw Nadim. Moom ci li ñu taarix wax, dafa yewwi ay soxnaam ne day seeti sëriñ bi, te xamul sax fan la yóbbu sëriñ bi. Kon loolu itam détermination mënu ko weesu. Yaa ngi seetu kuñ exilé, waxuñ la fu mu ne, xamoo fu mu ne, nga bàyyi sa njaboot, wacc say soxna, ne damay seeti koo xam ne kii xamoo fu mu ne. Dafa doon lu yéeme yéeme. Parce que dëgg-dëgg mooy mel noonu. Kon ba loolu amee, sëñ Malamine Diop Dagana ñëw fekk sëriñ bi jóge na Mayumba ñëw Lambaréné, fa la ko fekk. Nam def bay ma Lambaréné nag moom, wax dëgg Yàlla, kii maan suñu borom la. Loolu kenn mënu ko expliquer.
Moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop.
Moom sëñ Modou Lo Dagana.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Bokk na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana.
Waaw.
Mi bind Irwa.
Ma bind Irwa te sunnaal sëriñ bi. Bokk na ci ñuy sunnaal sëriñ bi. Dafa am ñuy juum ci histoire bi di wax ne sëriñ bi léegi dañ naan Gabon la wàcc, ñëw Libreville, dem Lambaréné, dem Mayumba. Déedéet, sëriñ bi ci boppam moo bind Jasaaw Shakarul Atuuf. Jasaaw Shakarul Atuuf nga xam ne Hizbut Tarqiyyah moom lañ ko fan yi, dama ko fàtte indi sax, moo mucc ay wax dëgg Yàlla, leen di jaajëfal. Sëriñ bi ci boppam moo bind wax ne Mayumba googu la def 5 at, fa la yu xew-xew yu baree bari amee.
Mayumba.
Ci Mayumba fa la def 5 ans. Waaye bi mu ne cëpp nag Libreville moom la xewoon ba tax man ma gis man benn document, benn phrase la ca bibliothèque may def recherche laa ko gis. Ma demee Gabon en 2000, ma gis ñu bind ci: "Comme convenu, nous vous envoyons le détenu politique Amadou Bamba, signé MM." Dafa abrégé turam MM. Waaye note boobu, phrase boobu, mi ngi ko adressé Monseigneur Bessieux ca Cabinda, Angola. Dem na Angola, waaye xaw ma fan la sëñ bi ne. May laaj nag, ñi may laaj dañu wax ne am na daal benn saint bu fi ñëwoon, ñu wax ne dañ koo jël takk ko ci aw doj, tabal ko ci géej gi. Biñ dellusee fekk nañ ko ci rivage bi muy méditer. Ñoom noonu lañ ko wax, muy méditer.
Angola ñu ngi raconté ça.
Ñu ngi raconté ça Angola.
Kon xaw naa niroog uman yalquni fil bahri rawman li xurbati, ku mu bëgg sànq wala nga bëgg maa diigal, xaw na koo niroog. Waaw, kon tubaab yi waxaguñu li xew.
Effectivement.
Ñi ngi koy nëbb ba suñu jamonoy tey, après 124 ans.
Après 124 ans.
Siècle dem na bu ñu tàmbalee ci exil ba, siècle dem na. Ci seeni convention ñoom dañoo wax ne bu siècle jotee war nañoo déclassifier archive yi. Waaw, loolu la ñu wax. Kon nag siècle sëriñ bi mu war a ñëwaat ci buñ nattee ci bis bi mu yéege wuy ji boroomam. Loolu xam nga ban at la ci atum hijriya? 2024. 2024 mooy siècle sëriñ bi mu yéegee wuy ji boroomam ci hijriya, ci calendrier lunaire. Calendrier bu dee calendrier grégorien, ñoom il parle de 2025, 2027 ci calendrier grégorien, mais calendrier lunaire moom 2024 la. Donc am na 3 at.
Waaw, 3 at.
3 at yoo xam ne da ko kii. Sëñ bi nag foofu la ñuy wàññeekul. Waaw, kon loolu bu sëñ bi demee dellu si te bañ ko yóbbu, bëgguñu mu dellu si. Bu ñu demee ci suñu waxtaan yooyu, incha Allah, danañ wax, dañ liir li tubaab, rapport yi tubaab bi bind, li nit ñi xam liñ bëggoon ñoom, seen intention moo doonoon sëñ bañ a dellu si.
Bañ a dellu si, effectivement.
La fa xew it wane na ne bëgg ñu woon sëriñ bi dellu si. Lu fa xew te ñu koy nëbb ñoom tubaab yi wane ne bëgg ñu sëriñ bi dellu si. Waaw, kon sëñ bi su junjee barab sàngam, nangam xew na fa, suñ borom meenam fa nangam. Kon am na lu xewoon lu tubaab yi doon nëbb ñoom.
Heureusement ba moom bind na histoire am.
C'est un écrivain, maanaam lu yéeme yéeme, moom mi ngi bind rek. Itinéraire am moo ko raconté Mbàkke Baari ba ni mu yeggee maam ma dégg nga Mayumba.
Damay dégg ay sëñ Alioune Thioune, maa ngi koy ziar bu baax. Démb dafa attiré sama attention si dara. Nee na dañuy wax c'est quand on parle de média, multimédia, Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a pratiqué, ndax trois façons presse en tout cas, buñ ci boolewul presse en ligne, mooy presse écrite, presse rajo ak télévision. Mun mu te Sëñ Tuubaa nee na: wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi.
Parce que Génnul ñett yooyu, amul sikk.
Loolu génnewul ñett. Voilà.
Génnul ñett yooyu.
Vrai écrivain aussi quoi, wax nga ko sànq.
Maanaam dafa yéeme parce que
fu mu jaar fu ne bind na ko.
Jaar fu ne bind na ko. Te lenn nag ci intellectuel yi nga xam ne ay francophone lañu, ñoom gëstuwuñ li sëriñ bi bind ba xam li murit yi nërëm nërëm yi lu tax ñu koy def. Kenn ku ne la ngay def am na foo ko sukkandiku. Ki jaay drogue am na fu mu sukkandiku pour jaay drogue, n'est-ce pas? Ki koy consommer idem. Ñun li tax ñuy nërëm nërëm yi ci sëriñ bi nii, dafa am lu ñu gis loo xam ne lii gëm nañ ko, te tubaab bi ni attitude tubaab bi, comportement am ak silence, noppi gi mu noppi ci mbir mi, dafay gën a dëgëral li nga xam ne bi sëriñ bi gaar na ko ca exil ba. Ndax même bu dee esprit libre nga, indépendant, ne damay xool dëgg, comme ni ma ko lab ba waxoon foofa, daf ne ma: "Je suis à la recherche de la vérité." Donc ceci est la vérité. Mu ne mais personne ne pouvait survivre ici en 1895. Personne. Il est impossible pour un être humain de survivre ici en 1895. Ma ne ko pourtant je la connais, li yashhad bi anni abda man yaxfizullah wa ni xëy ba bahru maa yumba. Ci laa ko waxee, mu daal di jàpp bopp bi ne ma de toute façon man daal, bon, waxtaan bu gudd la, waaye dañuy nëbb. Léegi sagam dem na te bëgg ñoon mu dikk, mu dikk. Ba muy dem dañoo teg ay argument ñoom tubaab yi ne lii ak lii ak lii moo tax ñu koy génne. Ay agissement lañ wax, daf doon préparer guerre lañ wax.
Des arguments fallacieux.
Mi ngeek ay armes, ñoo ko inventé, ñoo ko monté de toutes pièces. Waaye rush bi amoon ci sëñ bi, ci fu mu dem ñu topp ko, nit ñi ba muy yewi nit ñi di leen boolee ki nit. Kon ñoom la yeew seen buumi xol ba tax mënuñoo Tey ci sëñ bi, loolu ca suñ borom la jóge. Il fallait que ñu confronté wu. Confrontation bi mëntoon a ñàkk. Il fallait que ñoom ñaar ñu daje. Parce que sëñ bee ko sàkku. Te ba mu nekkee ca Daaru Xuddoos, def itikaaf wala xalwa bi, nu mu mën di doon, sallam ñëw jox ko maqaamatul xutbaaniya, mu doon borom jamono pour 4 siècles. Li tax ma ne 4 siècles, sëñ bee ko bind. Ko bind, xatamul mën naa jaar bi xat bind na ko, bay boole mbay nettali na ko. Kon sëñ bi doylu, maanaam gis-gisam kawe na nekk xut bu zaman pour 4 siècles.
Waaw, ndax xutbu par siècle lañ ko doon.
Par siècle, moom ñu defal ko 4 siècles.
4 siècles.
Sëñ bi ne moom ci ahlu badar la bëgg bokk. Malaaka yi Jéggi foofu.
foofu.
Ahlu badar nag ñaar lañu. Nit ñi engagé woon confrontation bi ak yéefar yi ci jamono, muy les êtres humains, doon lim bu tuuti, ak malaayka yi nga xam ne ñoom ñoo wàllu si, te ñi xamuñ ne ay malaayka wàllu si nañu. Sëñ bi ci malaayka yi la bokk. Waaw, man loolu laa jàpp moo ko xoolee, ndaxte boo gëstoo mbindam, xool li muy waxee, muy waxee foofu dong lay mën a doon joxañ boobu. Te bindam bu bind naan samay bind ñu ngi ci suufu aras di wundeelu ci malaayika ya. Ah, kon foofu lay wax. Kon foofu lay wax. Donc sëñ bi jógee Mbàkke Baari, dox ànd ak ñam àndal, ñëw ba Jeewal, am lu xew. Dama koy répété du te duma tay di ko répété ba tey ji ma wax yow. Leclerc rapport am, te dinañ ko génn ji fii incha Allah. Rapport am, Leclerc waxul li tax mu dawee Jeewal, dellu ñëwaat Jeewal, fekk fa sëñ bi le 19 safar. Sëñ bi 18 la génn, loolu la bind. Intention ba 4 safar la njëkk a bind, moo nekk sax Gisaaw Shakoor, ndax moom intention bu njëkk ba la confirme moom sëriñ bi da ci la génn. Am digal jib ba le 18, ñu ne ko demal te bul ragal. Mu bind xamitu man yaxsimuni mina darar. Waaw, ñëw dajeeg Leclerc Jeewal. Leclerc bëgg mu dem, sëñ bi bëggut a dem, amut ndigal ci dem 18 safar, amut ndigal ci dem 19 safar la dem.
Ñoom ñu bëggoon ko yóbbu 18 safar.
Ñoom ñu bëggoon am lu xew, Leclerc dem. Moo bind ne bi ñu retourné Jeewal, léegi nag situation ba changé, atmosphère bi changé, jaww ji am dafa diisoon. Ba ñu retourné nag, yëf yi soppiku. Sëñ bi jógee Jeewal ànd ak ñoom ci ni muy doxe, moom taxaw kokki laaj àlloo weñ, àlloo weñ muy xad, surtout xadit weñ mooy xadit. Loolu duñ dugg, nañ ci ñëw incha Allah. Waaye fa la taawi la, fa la njëkk a bind asmaa ahlu badril kiram. Foofu la ko bind, foofu la ko tàmbalee ci àlluwa weñ. Laajul àlluwa bant, laajul kayit, àlluwa weñ la laaj. Am ay junj yu nekk foofu ci ay yu xereñ ci diggante wala xasbunallahu wa ni'mal wakil googu mu ta mu kii xasida gi. Maam Cerno ñëwee di ko wax, mu ne ko: "Cerno, dara dara matuma wax ba ngay waxanteeg ndaw loolee, xorondoom yi dox ci yow sa tànk yi ngoy fas, maa ngi jàkkaarloog yow." Te boobu il était à 18 kilomètres de Jeewal. Kon dama jëlle dégg xorondoom yi dox te ñun doo ko dégg, waaye gis xorondoom yi maam Thierno di ko faas, te xorondoom bi surtout nam la. Beneen sew sew nekk foofu boo xam ne bii xëy na duñ ko dugg. Kon sëñ bi Sëñ bi amut sikk, amut sikk.
mooy borom alquran.
Maanaam la Cheikh Abdoulaye doon wax, ki ma xamul nu ma koy def mooy ki nga xam ne kii li ma Yàlla def neexu ko.
Neexu ko.
C'est grave. Maanaam mënoo bañ a nangu boo yëree téere sëriñ bi, mënoo, c'est une, maanaam du suivre logique. Logiqueul ngay yër téereem moom li mu bind moom, wax ma li mu Sàmbake wax, waaye moom li mu bind ak ni mu ko bindee ba pare di weddi mënta ne.
C'est vrai.
Ku dul ku Yàlla nar a mbugal ëllëg.
Dëgg la, c'est vrai.
Dëgg moom dëgg dong lay doon. Kon sëñ bi ba muy dem ak la tubaab yi wax jardin des ba gaynde gaag ak Ndakaaru, nga xam ne tey jii Lu ñu naan camp Lat Dior, am lu ñu naan camp Lemonnier.
Effectivement.
Sëñ Mouhamadou Khayri Jaxate nee na ma moom jàpp na ne camp Lemonnier la. Muy beneen mbir. Ba tey jii mbir dara dafa leerul, système bi nangoogu ko leeral.
Mais problème bi, sëñ bi, atrocité yi maanaam commencé wul ci biti réew mi, waaye ci biir réew mi la tàmbalee, ndax ñoom def nañ seen conseil privé, jël seen dogal li ñu ëpp, parce que ñu ngi tuddee prisonnier politique, wax nga ko sànq. Mais Ndar lañ ko commencé di def yi ñuy def ba Dakar avant muy dem ci, ndax mu ngi naan su ma fàttalikoo li ma daj Dakar rek. Dama sax bëgg a jël Waaw, fetal fetal.
mabita. Kon te foofu dong la ko waxee. Kon lan moo xew ci néeg ba ak néeg ba fan la? Damaa dégg sëñ Sambay di wax ne jëmm ji li muy tuuti tuuti bañ ko ci dugal ñu ngi koy buux. Sëñ Moussa Ka bind ne mu làmb rek daj ay gobar ak i jaasi. Sëñ Sam wax na ne dafa dëgg tànkam Mu sar.
mu sar.
Sëñ bi muy jóge ci Ndakaaru di dem di yéeg gaal ga, mu ngi soox.
Keroog mënut a sujjóot sax ngir tartar.
Muy ngir tartar. Waaw, kon atrocité yooyu tubaab yi dañ ñoo yàgg dafa ñuy nawle parce que
Et beneen mbir, xam naa ni dama naan est-ce que aussi jotul maanaam histoire boobu ñu retracé waat ko, xam xew-xew yooyu yëpp fan la amee, ñu mën ko garder, parce que est-ce que nëbbu bi tamit bëgguñu def ko benn genre pour bu ñu demee ba ci génération yi di ñëw pour wane ni ay histoire yu ñuy créer la rek, et cetera.
Gis nga li ñuy wax naan la loi du silence. Ci lañ ne ñoom fi logique boobu ci lañ ne. Ancienne puissance coloniale mu ngi ci exercer une silence totale, pretend nañ prétendre que ni dara musta xew. D'ailleurs.
Ce qui veut dire li murit yi wax légende la.
Légende la, ay kii la.
Loolu lañ
Moo tax ñuy bind téere yi ci sëñ bi. Parce que
Dinañ ci ñëw, Mbàkke, l'Odyssée maritime de Khadim Rassoul. Retracé waat.
Retracé waat kii yi.
Le voyage.
Waaw, maanaam dañoo war a bind L'exil exactement.
L'exil exactement. Voilà.
Ni mu commencé ak fu mu bind, fa muy jaar ba na mu yeggee.
Te surtout li si gën a yéeme, sëñ bi, gëstu bi maanaam du caagan ay recherche yu ndaw, mais des décennies de recherche ba pare nga dem sur place, ndax wax nga ko sànq. Parcourir nga en tout cas dëkk yu bëri yi nga xamante ni dem na sëñ Tuubaa dem na
Gis nga kii, def naa ne mooy Jean-Marie Moreau, le prêtre qui est à Mayumba.
Régisseur bi dina ko illustrer.
Jean-Marie Moreau moo nekk noonu.
Effectivement.
Moom moo waroon wax ne nit mënta dund fii en 1895.
D'accord, livre yaa ngi noonu.
Moo ma ne nit mënta dund fii en 1895. Jean-Marie Moreau moom loolu la wax.
Donc ce qui veut dire que lii sëñ bi def, c'est-à-dire lu ñu war a gën a yaatal la ngir retracer waat histoire bi. Pour bu ñu demee ba si biir ñu bañ ko jàppee Voilà.
Ñu bañ koo jàppee ay légende. Ok.
Parce que sëñ bi bindal na ko boppam, mais tubaab yi ba léegi mënuñoo, en tout cas mënuñu ñëw édifier, mënuñoo déclassifier, en tout cas mooy li nga doon wax.
Nanguwuñ ko.
Archives.
Tey jii booy
Ngir vérité bi mën a éclater.
Omar Ba jàmbaar, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande te xare ko àjjana.
Di nuyu bu baax doomam ji Samba Ba.
Waaw, tey nuyu Samba di tey sant tey suñu borom sàmmal ko njaboot bi. Gis nga moom moo ma ne bi muy def gëstu yi fii Sénégal, fi archive yi nekk, mu ne dafay dem ci benn rayon gis fa dara tuuti, di wëraat, di wëraat, di wëraat, gis benn rayon boo xam ne bi ma beneen barab ñu def fa dara pour Nit ñi dañ ko tas complètement.
Dañ ko tas. Ngir bañ a sawarloo.
Man benn Nigérian bu doon préparer thèse doctorat sur l'islam en Afrique moo wax Mariam Kabir bu nekk ak waa kër El Hadji Mohamed, ne ko bi mu demee musée britannique de Londres, musée britannique de Londres, anglais yi, mu ne daf doon def recherche ci sëriñ bi, ren dugal nañ ko ci salle bu xaw a toll nii, ne ko am nga 30 minutes, mais doo jël nag, doo dugg ak feuille, doo dugg ak bic, da ngay kii noonu rek, te lépp mbiru sëñ bi la. Moom ca la ne lii moom defe na ne li anglais yi am ci sëriñ bi, français yi amuñu ko ci sëriñ bi. C'est-à-dire que ñun.
Ce qui veut dire kon dañ ko rawale wala anglais yi nan la def ba tàbbi seen yoxo?
Loolu ump na ma. Bu dee li ma xam moom mooy tubaab yi, français yi, am na échange bu ñu def entre accord de défense ñoom ak américains yi, wax naa ko fi. Loolu benn capitaine dans l'armée américaine Nekk nii dara na bootut li may wax nii, ñu ngi koy dégg.
Effectivement.
Nga xam ne xëy na France li muy na bañ koo déclassifier, moom la rawale ji foofa. Yaakaar naa ma wax ak sama benn xaritu avocat: "Oh, that's nothing. Li ngeen def rek mooy porte plainte gouvernement américain, mu dem Sénat, ñu def ay hearing, ay déglugaay yi, ñu xool ba xam li ñuy nëbb te mu jógee tugal, ndax ñoom yëngal na seen sécurité nationale wala déet. Bu ko yëngalul, dañ koy déclassifier. Bu ci amee lu koy yëngal, dañuy noircir page yu koy yëngal, jël ay feutre noircir ko." Nii la ma ko avocat bu waxee. Mu ne "But that's a lot of money." Ma waaye xaalis bari la. Ma ne ko loolu de jar na ko moom. Pour te dire que tubaab bi xam nañ sëriñ bi, amut sikk, xam nañ ko. Lañ jox américains yi, ñooñu xam nañ fi mu ne sëñ bi ñu yegg foofu.
Ndax tubaab lu mu dund ak lu mu dund lekk bind na ko.
Lu mu dund rek bind na ko.
Lu ñu sëriñ bi yëpp bind nañ ko noir sur blanc.
Gis nga, maa ngi doon wax ak sëñ Moustapha Diop Montréal, maa ngi ziar d'ailleurs Montréal yëpp. Donc def recherche ci docteur Clarac. Clarac ci la moom la sëñ bi tudd ci Jasaaw Shakoor, ne ki ñuy wooyee docteur ñëw ci man ne ma xam naan dañ laa tooñ, daal di relater histoire bi. Waaye docteur Clarac mel na ni ay mémoire bind na ci il s'est passé un incident à bord du bateau. Lan mooy incident bi? C'est-à-dire que tubaab dañuy teel a waaj. Ñoom luñ xam ne rek mën naa fuité, lu dul document bu nga xam ne danañ ci ñëw ëllëg, luñ xalaat ne lii mën naa fuité rek, dañ koy jël daal koy denc. Witness yaag, témoin yaag, ña seere woon fetal gaag, yooyu yëpp dafa am nu tubaab doxeek ñooña ba yëfi seen yàlla mi dara taw bi sëñ bi ñëw gànnaar ci la benn document fuité. Danañ ci ñëw incha Allah.
Ci day am.
Boo xam ne bii c'est extraordinaire.
Incident bi si bateau bi lan, selon sëñ bi, lan la war a doon?
Ñaari instant moo am ci bateau bi. Nag wi sëñ bi ko relatel boppam ci Jasaaw Shakoor ba tey ba ma leen di wax, moo ne dañ ko yóbbu ci barab boo xam ne mënta yëngatu, mënta sëgg julli, comme nam defoon ñaari guddi Ndakaar yi. Amul lu may jekk-jekk gisu nag mu jëm si ci moom. Bi mu ñëwee ba jub ko, naaw mel ni ko amilaaf. Sëñ bi bind loolu de façon explicite, noonu la ko bindee. Loolu la relaté, nga xam ne bii da ko kii nee na bi loolu amee nag ma tudd yàlla. Moom sëñ bi julli géej gi farata ji muy def la. Waaye mi ngi ci midaar yi, danañ ci ñëw ëllëg, danañ ci ñëw. Mi ngi ci maanaam sëñ bi da ngay dugg ci bayit, adat bayit bi, wàññi uróof yi, dem ci geneen xasida, man laa leeral bayit bi nga am fii ci xasida gi. Parce que sëñ bi day communiquer comme ni ko si naa liñ di waxe, communiquer de façon subtile, tellement subtile que Jasaaw Shakoor boobu sax li ci ëpp nit ñi duñ xam lan la, dimension bi moo kawe. Te booba sëñ bi dafa jógee ci tukki bi, ñëw dem gànnaar, ñëw ci yéen Jolof, ñëw. Bi mu ñëwee toog, Abdou Latif ci ni poète naar yi di waxee ne ko sa tekkeral gi tàngal nañu, silence assourdissant maintenant. Daan noonu la ko waxee. Sëñ bi laaju kayit, séance tenante, daal di bind. Dafa bind, boo xoolee sax day mel ni yeggut, ndax dafa am kersak wax sax li xew. T'imagines, moom sëñ Tuubaa dafa yéeme sëñ, maanaam benn iranien, benn ancien communiste nee na ma, milité ci parti communiste français, daf ne ma li da li fi sëñ Tuubaa jaar, bu fa iranien yi jaaroon, not nañ àdduna si.
Effectivement.
Not nañ àdduna si.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Te li muy si naak li kam laa li muy baax baax baax, li muy yéeme yéeme la, suñ boroom nangu ci moom, nangu na ko ci moom. Suñ borom dogal ci kii, dogal na ko ci kii. Leer na.
Dëgg la de.
Maanaam bu dee ku ñu wax intouchable, mooy borom Tuubaa.
Ce qui veut dire que ñun li ñu xam, lu ñu am ba léegi xamaguñ ko.
Ñun dañoo tardé. Man dama koy faral di wax, dama ko rus a wax fenn nag. Dañoo les Africains, enfin mënoo blâmer Africains, waaye Sénégalais yi, rawatina murit yi, dañoo tardé.
Parce que
Maanaam barke bi leen topp rek.
Système bi fexe na ba xam suñu comportement. Lu ñu tuddee marabu, lan mooy am picc mi gën a woyof, gën a tayel, qui ne vit que sur le dos des gens.
Waaw, si si.
Moom la ñuy tuddee. Dañoo jox ak noflaay, ñuy noflaay, maanaam bu système bi ñëwee rek daal lay jox xaalis.
Effectivement, c'est la signification de marabout.
De marabout.
Moom lay représenté, ah, loolu lay.
Loolu la, waaw. Maanaam te tey jii bu Sëñ Tuubaa dellu si wutoon, kon l'islam fay ci Sénégal. Loolu amul sikk, sëñ bi. C'est un fait qu'on peut constater à partir de cette Covid 19. Kan moo résisté Covid 19? Du sëñ Mountakha? Aywa, waaw, leer na sëñ bi.
Lu leer.
Sëñ Mountakha résisté, dafa résister parce que liñ bëggoon ba tey jii jóguñ ci nag. Ñoom tubaab bi, ñoom dañuy nas te dañoo seen xam-xam dafa dañuy xool lu bari ci ëllëg. Waaye sëñ bi mi ngi fi, ñi nangu te dëggal ñi ngi fi, ak fu ñu mën di ne mën nañoo yor sax wér tijaan wala wér xaajar te nangul sëriñ bi. Ñooñu xam nañ lii xew, xam nañ nasi tubaab yi te ñi ngi bañ, ñi ngi bañ. Léegi nag ñun dañoo war a xam fi mu nekk nii fan la tubaab yi jëm. Yaa ngi wax pétrole, yaa ngi wax gaz. Xam nga mas maa toog fii quelque part ci seen benn confrère wax ne Sénégal dafa bari pétrole ak gaz. C'était en 2011 ah, mooy njëkk a dugg ci champ politique. Ñu ne ñun gerte dong lañu am. Waa ji xam li muy wax, génn leen ko ci champ politique bi. Ah, bëggoon naa Pape Mandiaye, je le cite, mu génnewaat loola. Moo waxee rek ma ne ñun sëñ bi gerte dong lañu am. Ci biir laa tuddoon ne Touba am na pétrole ak gaz, dama koy répété. Booba laa ne Touba am na pétrole ak gaz, offshore bi am na, onshore bi am na. Waaw, léegi nag yow mi moom sab dëkk nga nekk ci ab xeex li ñu mën a tudde xeexu biir, yaa ngi bëri, yaa am na koy leewaatool, am na koy leewaatool, am na koy leewaatoog yow wala ñuy leewaatoog yow. Na nga xam ne sa pétrole bii teg nañ ci seen bët ak sa gaz bii ne Touba.
Bi nekk Touba.
Waaw, xam dañu wax ne ressources naturelles yi appartient au peuple. Waaw, loolu ab loi la, ab loi la bu ñu defar, ay nit daje, président daje wax loola. Bu tey bu opposition amoon majorité, mën nañoo dindi loola, ne léegi kat dañ naan fu gox fu nangam feeñ, 21% yi ca territoire dafay dem foofa. Nangam nang, maanaam mën nañ ko waxee noonu, waaye.
Mais Touba ak statut, Touba statut spécial la am, titre foncier la, donc domaine privé la. Tey bu fa dara génnoon, exploitation bi nan lay demee?
Boo passé 10 mètres rek, daanaka lu ne ci suuf lu ne, ku fi nekk président ak i gaayam mën nañ ci def lu leen neex under the pretext that peuple bi ñoo ko moom. Loola moom moo xew. Léegi nag ñun wala jël, ñun ñoo war a xalaat. Murit yi, ay murit yi jànkat dañ fay bari te honnête, xam ne tubaab bi. Mais Edem Kodjo waxoon na ko. Edem Kodjo nee na woon bu ñu toppoon doctrine Cheikh Ahmadou Bamba, kon dinañ Afrique dina ci génn. Léegi nag la tax titre foncier boobee xam ne dafa matérialisé wu, la ko enclenché mooy Cheikh Amadou Moustapha. Dañ ko ne il faut nga def bàyyi d'abord suuf si. Foofa la tàmbalee.
Dëgg la.
Bàyyi bi fa la tàmbalee, sëñ Moustapha fa la tàmbalee. Jumaa ji bu dul woon Cheikh Moustapha ci leadership am murit yi, kon sëñ Touba non seulement du ñëw, waaye jumaa du am. Tubaab bi lañ bëggoon mooy jël sëriñ bi yóbbu. Xam nga ñoo ngi wax ba léegi ci kii exil bi, ñëwaguñ ci retour bi ak la ca xew. Waaye dañuy def face, maanaam dañ koy delloo, fàtte ne fascination bi tubaab bi amoon ci sëriñ bi ginnaaw bu lay xew xewee Gabon, 8 ans yu manqué 4 mois, am na sax ñu koy ñuy préciser ay jours. En tout cas sëñ bi moom dafa ne 8 at yu manqué tuuti. Loolu la wax ci Jasaw Shakoor. Kon waaye boo calculer rek ni nga ko xam ci di nga ko xam ci. Waaw, dañoo jëlagul temps pour kii, waaye ki wax précision boobu mën naa doon dëgg, mais 8 ans yu manqué tuuti la.
Benn at sax dafa bëri, sakantuma la.
8 ans yàlla.
Fa la fekk Samori Touré ak Saranka Moré ak waa këram. Moom sëñ bi, ñoom ñu ngi woon Ndiolé, sëñ Tuubaa nekk Lambaréné. Ndiolé ak Lambaréné 15 kilomètres de distance la. Kon su fekkee ne ñoom ñoo ñëwee fa lañ faatu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Effectivement.
Sëñ bi dem dikkaat. Waaye li ci gën a yéeme, li gën a yéeme ci mbir mi mooy ñoom tubaab yi def nañ procès, bind nañu li tax sëñ bi dem. Ba tey ji may wax ak yow, bindaguñu li tax ñu indi ko.
Bind nañu li tax mu dem, waaye ba léegi waxuñu lu tax ñu indi ko.
Bindaguñu. Procédure administrative bi war a am ne lii ak lii, lii moo tax ñu koy indi, ba tey ji bindaguñ ko, parce que na mbir ma demee la.
Wala nanguwuñ ko fësal, nanguwuñ ko génne.
Déedéet, boobu taluñ ko, boobu dañ ko talut. Maanaam daa am lu xew, ay malaayka yu wàcc jàkkaarloo ki nit, ñooñu mel lu faatu. Loolu la xajul ci cerveau humain maanaam.
Effectivement, ay mbir yi baatin yu
Mbir daf leen woon baatin, daf leen woon baatin jaxaran, ñu jàkkaarloog moom, nga xam ne lii moom mënuñ koo nier. Lu ñu expériment, lu ñu dund la, waaye mënuñ ko waxee fenn. Benn ab africain la, musulman la, ensuite bokkul ak ñoom diine. Waaw, defe naa ne ñett yooyu boo ko xoolee di nga xam li tax tubaab yi bëgg a toog ci yëf yi. Africain la, ñun ñoo gën a sonn ci nit ñi, nit ku ñuul moo gën a sonn. Jamono ji boo gënee nit ku ñuul, musulman mooy gën a sonn, parce que dañuy terrorisme 2000 tàmbali ak Bush, loolu la ñu wax, n'est-ce pas? Te ñun defuñu guerre mondiale, première guerre mondiale, defuñu deuxième guerre mondiale. Voilà, léegi nag collé nañ ñu terrorisme bay wax sax naan islamic terrorism, terrorisme islamique, comme si loolu doo nga fi ne. Mosuma dégg keneen tudd terrorisme nangam. Am na kuréel yu ne ci biir Italie, xam nga li may wax, ma nga fa di def plus de 100 milliards d'euros par année, ñoo xam ne ñu ngi ci système international boobu te mënuñu leen dara, waaye kenn du leen tudd.
Lu doy waar. Ñu dellu si waat tuuti si stratégie Serigne Touba. Maanaam xam nga bu ko neexoon du dem, c'est-à-dire li tax ba exil bi mu dem, peut-être aspect baatin bi expliqué nga ko sànq. Jeewal mënoon na résister foofu, maanaam mënoon na résister parce que amoon na moyens yi, moo xam si mbooloo mi, moo xam si ñu ko déggal ñi, et cetera. Waaye stratégie bi mu def ba dem si tukki bi, def ak ñoom 7 ans wala près de 8 ans, wax nga ko, ñibbisiwaat, te daanaka moom kese moo ànd. Ba muy dem yóbbuwul benn jumtuwaay buy wane ni par exemple moom ak jëmmam moo dem. Maanaam ban stratégie la développé foofu ba réussir ko, suñ ko doon jàngat nii par exemple si genre?
Suñu borom, l'islam dafa am taarix. L'islam notu na àdduna par le biais de l'empire ottoman pendant 800 ans presque, mu not àdduna sépp. Bataillon bi doon garder Madina, bataillon turc la woon. Loola am ñuy wàññi di wàññi di wàññi ba loola daanaka mel lu fay. Tubaab yi jóg ne bu fi lii amati, muy benn. Te loola ba muy am, ay nit faatu nañ ca, ay bakkan faatu nañ ca, engagé ay expédition militaire def san wasalam moo doon défendre, daf doon xeex in self defense, auto, maanaam autodéfense la woon. Maanaam nga xam ne moom li mu leen wax rek mooy Yàlla kenn la, da nga ñëw tabax sa statue teg ko fii ne sama Yàllaa ngi, yow yaa defar Yàlla. Jahiliya. Mu ne lii, this is stupid, lii vraiment xanaa seen li ngeen def, yow yaay defar Yàlla, kon maanaam yaay manufacturer Yàlla. Lii mun leen lii amul. Am na ku am na keneen koo xam ne kii moo leen bind ma. Ñu ne ko nag faaw nga teer lii. Kon liberté d'expression foofu la njëkk a amee. Moom daf doon défendre. Ñu ne ko nag, ñu ne ko da nga koy rey, te lii da nga koy bàyyi, da nga koy dootoo ko waxati. Xeex am sam dox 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 ba kenn ñëw ne mooy Xaadimu Rasul. Mënoo détaché Rasulullahi ak Xaadimu Rasulullahi. Kii def guerre Militaire. Kii def guerre yëkkatiwul sax benn arme. Te puissance bi ñoo nekkoon fee rek wala ñuy gën a tar, parce que ñi ñëw coloniser Afrique 4 siècles, ñu koy rey musulmans yi ak africains yi pendant 4 siècles, ñoom tubaab yi. Jënn jëmm ñëw àndoog Cheikh Ibrahima Fall, àndoog sëñ Mandumbe Mbàkke, àndoog kenn, yow donc ñu gën la nga dem. Kii ñu gis ne xeexam bii lu ñu mënta expliquer la rationnellement, ñoom mënuñ koo expliquer moom, parce que su fekkoon tey def ne day résister par les armes, kon mën na koo def, du jax jar sax muy génn Mbàkke Bari. Da woo Cheikh Ibra ak ñeent ñoom njëkkoon seexal, gaa yi ñëw daje ak seen mbooloo, ñu ñëw jëm ak tubaab yi. Mais le fait que moom ñëpp, sëñ bi, ñëpp noonu lañ doxale, ñëpp noonu lañ doxale. Sëñ bi ñëw xàll yoon wi, ñu digal ko ko, te ka doon xeex moo ko ko digal. Loolu ci yéemi Rasulullah mi doon xeex ak gars yi sallallahu alayhi wasallam armi moo ko ne deer yow doo yëkkati nga naay doxel nii rek. Mooy maa umi daaj yi kadimaay shuhada, sama xalima, sama daay yi dafa mel ni deret yi ñi faatu woon. Loolu ci aw bayit la, dina ci xasida ba génne xasida ga mu génn ci alxuraan, nga mën ko expliquer par exemple ab salafiste bu dee mi ngi utiliser raisonnement am la wax de. Waaw, far nag dafa yomb fi mu ne, maa far barab sàngam, loolu mooy àdduna fi mu ne.
Mais sëñ bi, dans l'histoire de l'humanité, peut-être lu ñu jotagum gëstu, ku mel ni Serigne Touba ci fi mu jaar ci wàllub exil par exemple, mun nañ si jël exemple premier exil am bi rek. Mooy xam nga sànq wax nga ni kii bi nu mu tudd sax, ki nekk Mayomba muy prêtre bi.
Jean-Marie Moreau.
Voilà, mu ngi doon expliquer ni 1895 amul woon ko mënoon a dund.
Dund foofa.
Condition yu mel noonu foofu, ci climat bi, ci yu bare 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 ak àll bi ni mu meloon. Mais ku mel noonu ñu exilé ko ak atrocité yi mu dund yëpp, lu nekk ñu def ko ko, luy wonee ni benn bu si nekk mënoon na faat bakkan, mu ñibbi siwaat te kenn faatuwul, gaañul kenn, deful kenn dara. Loolu amul si histoire, amul.
Mësta am ci histoire te dootu am. Mahatma Gandhi ñi ngi koy jàngale, Mahatma Gandhi.
Parce que sànq tudd nga fi ñi ñu yóbbu woon exil ñëpp, daanaka fa lañ des.
Fa lañ des.
Voilà, parce que maa ngi jégalu.
Bismillah.
En 2013 ba ma demee si màggalu Grand Bassam bi, maa ngi siyaar bu baax sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Lahad, mu koy taxaw foofu. Mais gëstu yi ñu doon am foofu, lu tax mu jaar fa am fa 21 jours, dafa am benn résistant.
Effectivement.
Comment dire, ivoirien bu ñu doon topp.
Pendant 3 semaines.
Pendant 3 semaines si lañ ko jàpp, yóbbu ko.
Waaw.
Nee nañ ay seeni sët sax récemment la ñu am autorisation ngir dem fi ñu ko fi mu faatoo noonu, li des ci ay yaxam ak yooyu pour mën ko Extrader, indi ko Côte d'Ivoire.
ñu mën ko jël.
Ce qui veut dire que ñi ñu yóbbuwoon exil ñëpp pratiquement fa lañ des wala dañu échoué. Donc l'unique personne moom moo ki ñu yóbbu pendant ces années, nangami at. Est-ce que te taxaw seetlu baaxul ci côté boobu aussi quoi, bàyyi xel? Aussi ses prédécesseurs yi defoon résistance armée ñëpp aussi dañu, pour ne pas dire dañu échoué, mais génnuñu si daal.
Dañu jël seen bakkan ñoom ñëpp.
Voilà, ñoom ñëpp, voilà.
Tubaab bi reyal na Cheikh Omar radiyallahu anhu 20 000 personnes ci un an, 20 000 personnes en un an. Vietnam ñaata année la? 50 000 ñoo ca dee. 20 000 personnes la ñu reyal ci un an, ñoom français.
Ci benn at.
Waaw, le fait que sëriñ bi ay mbiram ñu noppi ci mooy lii, dañ ko mënta expliquer. Nan lañ koy expliquer? Lu ñuy wax, yan preuve à l'appui lay biñ naan dañ ko dañoo joxe, dañ ko jox maanaam yërmande, dañ ko jox maanaam clémence. Ah, loolu la Dulaurent bi sëñ bi ñëwee, 6 weer yi mu def jot a def fii, réew mi yëngu, ñaar ñoo ci gën ràññeeku, mooy Dulaurent ak Alice. Alice mi doon propose mere ne ko nañ ko embuscade bi, lettre bu gudd la, nañ ci ñëw incha Allah. Nañ ko embuscade ba mujj tëral benn opération militaire, général Ouri nga ko doon jiite, 120 space léegi maam 20 000 bal boog bi ñu ko calculé lépp moom la.
Prévoir nañ ne guerre bi war na durer au moins un mois, ñoom ak sëriñ bi. Sëriñ bi toog di xaar, déglu ndigal, mbaaxaan daa jor ñëw lay xew-xew, rab yi may sol génn ca. Yu bëree bëri bëri yoo xam ne yi dafa yéem, maanaam des fois doo mën a expliquer de façon rationnelle, doo ko mën a expliquer. Sëriñ bi méthode am ak stratégie am. Stratégie am mooy moom suñ borom ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay déglu ndigal. Moom dafa dem ba impatienté wu ca 1895, ba noonu dafa bëgg a génn ci 4 safar. Dafa impatienté wu entre guillemets. Sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ko des na, ñu tegaat ci 2 semaines, ñu ne ko jot na, muy 18 safar. Nga xam ne moom muy pas-pas bi mu amoon sax mooy génn ci 4 fan, moom la bind ci Jasaaw Shakur. Rabiu safar, xale ci yowma sabti rabiu safar bi xidmatil muxtaari afdalil bashar. Loolu la bindoon. Kon sëriñ bi, dama naan en anglais mystical walk, la marche mystique, dox bu baatine la sëñ bi. Dafa baatine baatine ba doo comprendre daal, maanaam doo ko comprendre, parce que ab professeur d'histoire, d'ailleurs dama ci interpellé kenn, moom ba doon njëkk a corriger taxi en anglais, na ko bindee anglais ba pare. Dr John Young la tudd, he's a writing instructor, maanaam dafay wone ci dafay jàngale ci université yi gën a kawe, Columbia la doon jàngale nu ñuy bindee ab thèse ak nu ñuy bindee. Moom loolu la doon jàngale. Ma ne ko Dr John, Dr Young, histoire dañ koy nettali. Bu dee ci li ñuy biir nettali daf ci am lu niroog miracle, ndax da nga koy bind? Man da nga koy bind kay. Jàngal textbook histoire yi ba xam fii Sénégal, résistant pacifique Cheikh Amadou Bamba, loolu la ñuy bind daal di jeex.
Waaw, c'est ça, lu Kii bu gàtt lañ ci def.
Voilà. Loolu sëñ bi, te révolution bolchevique, man dama ko jàng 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 temps may nekk secondaire. Lu ne lañ ñuy jàngal ba mu des sa bopp. Xamal nañ la ku ne ba mu des sa bopp.
Certes tubaab yi déclassifié wuñu en tout cas lépp ci archives yi. Peut-être on peut comprendre jamonoy Serigne Touba mooy ba muy doogu ñibbi si, bu ñu ko déclassifié woon daal di relater en tout cas la réalité, wane jàngal nit ñi vérité bi, peut-être mën nañ jàppee Serigne Touba héros. Xëy na loolu lañ doon bañ. Mais jamono ji lan moo tax ñu bañ ko? Lan la ñuy ragal? Lan la ñuy ragal exactement après?
Man de bokk na ci li ma Xam nga am na lu ñuy laam-laamee di ko wax, di ko balancer ci réseaux sociaux yi, activistes yi di ci wax, ku ne di ci wax, li ñu naan nouvel ordre mondial mooy lan?
siècle.
Léegi àdduna si war na am beneen façon bu mu doxee, te ki ñi koy doxal ñooy tubaab yi. Niñ ko gisee ñoom dañ koy doxalee.
Seen gis.
Seen gis-gis ñoom. Nga xam ne kii gëmut Yàlla, gëmut ëllëg, gëmut bis penc, moom moo ne nii la àdduna si war a doxee. Léegi nag dafay am benn clash, dama ci ñëwaat, dama koy répéter tout le temps, mooy dañu am ñun ab civilisation, islam da ko am, Chine, chinois yi amoon ko, keneen amoon ko, mais bi leen gën a jaaxal dëgg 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 mooy l'islam, parce que chinois yi ñi ngi tuub.
Waaw, bu baax sax.
Chinois yi ñi ngi tuub baax a baax a baax, te dañoo bari, macha Allah. Xam nga ñooñu buñ gisee ki nga xam ne kii dafa xeex, jël jëwriñam ne ko yow nag doo xeex, jëwriñam jàkkaarloog ab armée xeexut gañe, loolu dañ naan lii kon lii lan la? Mais sëñ bi mooy preuve que ne l'islam dëgg la. Xujjatul islam ñu di ko arab yi waxe, moom la, du keneen, mënta doon keneen.
Il faut mu cité waat ko Alioune Thioune, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Bismillah.
C'est-à-dire lu mel ni la ñu waxtaanee dem, nee na ma Sëñ Tuubaa rek doy na pour àdduna xam ni Sunu borom existe na.
Amul sikk. Amul sikk.
Existe Sëñ Tuubaa rek, parce que fi mu jaar yëpp, lépp doon baatin, mooy li nga ko waxee, ñu génn ci dara génnul borom.
Dara génnul
di ko ñaan mu koy may. Loolu rek preuve la moom si boppam, moom Sëñ Tuubaa, pour wane ne Sëñ Tuubaa.
Maanaam mooy preuve bi, sëñ bi moom mooy preuve bi. Dañ naan sallallahu alayhi wa sallam dafa def nii, dafa di ko sosal lu ne, Salman Rushdie bind ci, ñu koy protéger. Moom sax def naa mi ngi ciy jafe-jafe fi mu ne. Ah, parce que am na ko attaqué woon. Presse bépp génn, bindkat yëpp génn ne liberté d'expression, verset satanique. Ay léegi verset yooyu moom mu tëdd woon loolu, verset yooyu ci boppam Ba woowoon ab scientifique fii, ñu wax ak moom ne ko lii lu ci chimie lan la, lii ci astrologie lan la, lii ci astronomie lan la, lii ci économie lan la, di ko topp benn par benn ba mu jeex. Te boobaa duñ mën a def lenn lu may nangu, parce que mi ngi ci alxuraan. Pétrole ngi fi, gaz a ngi fi, zircon ngi fi, lépp a ngi tur yi daal lay wax de, mi ngi ci biir alxuraan. Tur yooyu danañ am bis ñu génn ci ay waaw, incha allahu taala. Waaw, kon loolu sëñ bi mooy preuve bi, mooy évidence bi. Bu dee science dafay soxla évidence, bu kii ne muslim la, muumin la, muslim la, muhsin la xaqan, saa sallam mooy sama sëriñ, kon war nañu yëgam ne ko saa sallam la mu indi woon dëgg la, parce que kii jaar naa ak ñoom foo xam ne fii ñoom war nañoo nangu ne lii kii ne mënoon a fay te fay wut, mënoon a fay te fay wut ci baatin.
Surtout.
Mënoon a fay te fay wut ci baatin. Loola bu amee ñu gis ay kiimaan digg bëccëg, ñoom dañoo jaaxle, maanaam dañ naan lii daal buñ ko waxtaanee. Loolu mooy bu ko kenn waxtaanee ci tubaab yi. Ñoom posture boobu lañ ne fi ne bu ko kenn waxtaanee.
Buñ ko waxtaanee aussi, mais war nañ ko génne, peut-être ñeneen waxtaanee ko. Lan moo si suñu responsabilité ñun aussi?
Maanaam Ñun historiens yi, tubaab yi dañu war a ñëw ak historiens yi fii ci sëriñ bi, ñu won leen ñoo di ab arabophone bu neutre, ne ko bayit wi lii lay firi ci jullit géej, bayit wi lii lay firi ci nag wi, bayit wi lii lay firi ci taal bi ñu taal sëriñ bi. Dañ ko koy won mu gis ko. Loolu moo gën a gaaw. Arabophone bu tim bind sëriñ bi, nga gis ni mu bindee, nga dugg ci alxuraan génnaat ci, wan ko li xewoon, ne ko lii la sëriñ bi jublu. Sëñ bi loola mënees de jantum jolloor mëneesut ne feeñut. Mënta nekk.
Ak wér, ak wér. Mais sëñ bi, yaakaaruñ ne yàggatul tubaab yi dinañ restituer en tout cas, wala dinañ déclassifier archives yi nga xamante ni maanaam ñu ngi ko classé ba léegi, di ko def ko top secret. Parce que xam nga ces derniers temps léegi ñu ngi restituer en tout cas les objets d'art, maanaam.
Aar nga wax de.
Waaw.
Aar nga wax de.
Ndax yenn dëkk yi ñu ngi leen di jox seen yenn objet de valeur yi. Voilà, bi si mujj, waa Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Jot nañ ci dara, waa Bénin jot nañ, et cetera, Burkina. Est-ce que du benn processus la pour archives yi, pour déclassifier ko?
Gëw ma ne ñoom, à moins que lu extraordinaire am. Xam nga Cheikh Mamadou Mourtala bi ñu def Bamba Day yi, xam ne bokk naa ci ñi ko sookale.
Waaw, dëgg la. Xam naa Mohamed dinañu ko illustrer. Parce que nga ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ci Partout dans le monde pratiquement.
waaw. Dafa am lu xewoon Dafa am lu xewoon Atlanta, Georgia.
fële ca Amérique.
90 wala 91.
Mu ngi noonu.
Bi ñu demee Atlanta, Georgia.
Fan la, sëñ bi?
Bi Chicago la. Bi Chicago la, ñu doon signé benn protocole d'accord entre université islamique bu Chicago ak Al Azhar bu maanaam sëñ Mourtala yi.
Mourtala yi, macha Allah.
Waaw, lii 93 wala 94 lay doon.
94, macha Allah.
Loolu lay doon. Lii Chicago la woon. Nga xam ne boobu sax ñoom Cheikh Balla Samb ñu ñëpp ña nga foon, waaw, ma nga ne. Waaw, moom moo jiitoon ak soxnaam door ci Telman, jàppoon loolu ci liggéey wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, Cheikh Balla Samb.
Cheikh Balla Samb Bu Touba TV, waaw.
bu baax a baax.
Lii maire New York la. Moom en tant que conseiller municipal décrété woon na 28 juillet journée Serigne Touba. Cheikh Mourtala ñaanal ko.
Mooy dox ba léegi nii.
Mooy dox ba léegi.
Mooy Bamba Day bi.
Mooy Bamba Day bi. Ñu teg ca lii mooy bi fii la Sëñ Mourtala njëkk wàcce JFK. Man maa ko accueillir nii.
Aéroport John Macha Allah.
Aéroport John Fitzgerald Kennedy. Kii Mohamed Abdourahmane, jamaïcain la, docteur Mohamed Abdourahmane, tudd na sëñ Mourtala doom. Man mi tudd na ma doom. Mohamed Abdourahmane, ndeysaan. Lii mooy atu njëkk bii mooy 1987, mooy premier voyage sëñ bi. Donc dama doon wax sànq ne Atlanta, Georgia dafa am lu fa xewoon. Xam nga dañuy wax ci mbiru ndax tubaab bi nañ ko génne wala déet. Dafa am loo xewoon Atlanta, Georgia. Naa koy faral di wax, sëñ bi dafa ñëw, escorte policière bi gunge ñu ba ci kër sëñ Tuubaa gi ci Atlanta. Léegi policier bi dem na indi doom ji ndaw ji. Keroog dafa sukk bëti woom yi nii, doom ji devait avoir, xam naa ne ay 4 ans, 5 ans. Mu ne ko: "Son, this is it, this is your moment. Sama doom, bis bi tey la, sa waxtu tey la, waxal li nga bëgg, kii ñaanal la ko." Te mi ngi soo gis sëñ Mourtada di sudiste bu weex tal. Kon kooku dafa am lu mu yëg. Mbir mi ci yëg-yëg la. Am na lu mu yëg ne jëmm ji doonul jëmm ji fii daan ñëw norme, maanaam bu doon keneen xëy na du ko ñaane noonu, waaye kii am na lu mu yëg moom. Bi ñu jógee aéroport ba ñu ñëwee, mu dem moom jëli doom ji indi ko. Loolu daf ma frappé.
Ku weex tal.
Tubaab bu weex tal. Mi ngi takk, mi ngi yor nii kiyam, tenue policière la yoroon daal maanaam. Ay doom ji, mu ne ko: "Son, this is it, this is your moment, say what you want, wax li nga bëgg, ki ñaanal la ko." Waaw, kon loolu dafa doon loo xam ne pas-pas la maanaam. Léegi nag tubaab yi bu dee dañuy waxtaan, muy suñu waxtaan bi ñu war a defee man ak yow, defe naa ne nañ waxtaan ak ñoom, conversation.
Effectivement.
Civilized conversation.
Parce que en ce moment ñu amuñu de benn risque bu ñuy courir, ah, parce que mooy li ñu waxoon sànq, Sëñ Tuubaa bu mu bisee nee na jéggal naa.
Afawtu la ñuy bind, pancarte ko fu ne.
Jaar.
Ne leen mi ngi ni moom jéggal na leen.
Te ñibbisi bi si ren def na 120 at ak 20.
24 ëpp na ko koy.
Exactement.
1895.
Voilà.
2015.
Voilà, bañ ko yóbboo ak léegi. Ce qui veut dire que donc amatuñu risque pour ay soulèvement wala ñu attaquer leen wala nangam. Ce qui veut dire que kon vérité bi li ñuy nëbb dañ ko war a génne. Donte ñun murit xam nañ ko, sëñ bi bind na ko, bind na fi mu jaar yëpp, donte sant suñu borom li si jublu li mu bind lépp, mais ñoom dañoo war a génne seen en tout cas seen version.
Waaye dafa am ñu bari ñu gëm ne Yàlla am na, ne ci yeneen diine, jaaxle nag fi mu ne ñi ngi wëndeelu, ñi ngi wër dëgg, te mbiri sëriñ bi bu génnee dëgg feeñ.
Génn dëgg feeñ.
Amut sikk, bu génnee ñoo xam ne lii kon lii ñu doon wat ci lislaam sallallahu alayhi wasallam doon ko woote dëgg la. Parce que ñoom ba léegi leen déranger mooy terroriste yi. Diine daal nu muy mën a woote nii pare di rey ay nit ak taal, takk ay bom fii, taal ak nangam nangam nangam. Da nga mës a gis am murit boo xam ne bii day takk boppam ci ceinture ne day dem bombarder restaurant, ay innocent?
Surtout yéen ñi nekk si biti, mel na ni jamono ji crise bi gënee am ci wàllu mooy li nga wax terrorisme yi ñu koy taxé l'islam, en tout cas di ko caricaturer si yu bëri, mu di fépp fu nekk ñu ngi continuer seen i activité.
11 septembre bi mu amee, ñun ñooy communauté bi njëkk a marche. D'ailleurs même avant 11 septembre, ku daan ànd ak Malcolm X, Jomo Kenyatta la tudd. Dafa soppi turam, jël adopté turu africain boobu, président africain bu Kenya boobu, Jomo Kenyatta. Moo ne ma yéen yéenay communauté noire bi njëkk a marche fii. Ba may wax gaañi en 1900, dañ ne du ci dal, dañuy jël yóbbu, ay immigré lañ, amuñu kayit, dañuy yóbbu. Man leen fii dëkk bi yoon, wallahi lazim, maanaam ñu ndeysaan soxna Awa Ndiaye ak sëñ Xaasim ñoom ak soxna Mamanta, mooy jur soxna Mamanta. Dafa ne ñii kat dañ ne bu ñu doxee fii dañ leen jël yóbbu. Man leen dëkk bi dëkk bu baax demewut noonu. Amérique ñoo gën a tolérant, bokk na ci réew yi gën a tolérant ci àdduna si. Am na xëy na ay pays scandinaves yoo xam ne yi aussi ils sont très tolérants, yoo xam ne moom da ngay dem jox la néeg, di la jox lekk, di la maanaam tubaab bi ñi ngi wër.
Effectivement.
Ñi ngi wër dëgg. Nga xam ne tey bu ñu gisee mbiri sëñ bi tey, damay lancer appel aux hommes d'affaires sénégalais en général. Steven Seagal. C'est dommage que indiwuma photom. Dama wax ba tey ne ma def leen film ci sëñ bi. Film bu ngeen defee ci sëñ bi mooy ëpp dimension les 10 commandements bi yonent Yàlla Moussa alayhi salaam def. Nan la ma ko waxee.
Est-ce que mosul ñëw?
Mos na ñëw ci sëñ Saliou.
Ci Sëriñ Saliou.
Dafa feebaroon.
Steven Seagal.
Sëñ Saliou jox ko café. War na ma photo yi. Après ci lañ xaritoo, yóbbu ma ba këram Memphis, Tennessee. Léegi mi ngi entre Russie, Dubaï. Mais ba tey mi ngi naa ma def leen film ci sëriñ bi.
Effectivement.
Moom bouddhiste la. Dañuy wax naan tub, non, tuubul, mais dafa gëm mbiri sëñ bi.
Mooy li nga wax, ku si am yëg-yëg wala nga Tuuti, voilà.
Dafa am yëg-yëg. Waaw, dafa am yëg, dafa ñëwoon, feebaroon na, il était malade.
Yaram bi dara newi, sëñ Saliou jox kaasub café, mel ne loolaa ko faj.
Donc ce qui veut dire que muy ce qu'on ñi ñuy wax ay intellectuels ñu war a bind mooy historiens yi ngay wax. Xam naa ñu ngi la si félicité bu baax, di la si jaajëfal. Yow ubbi nga yoon bi saa su ne à travers, en tout cas am na ouvrage yu bëri yoo xamante ni bind nga ko si Serigne Touba. L'Odyssée bi ay tome la. Xam naa dinañ si ñëw incha Allah. Mën ko parcourir. Lu riche.
Dañ koy exploiter.
Ma ko waxee woon si njëlbeen bi, parce que ay gëstu la yoo xamante ni tey ay at yu bëree bëri la jël. Te aussi da ngaa dem sur place, gëstu rek tax leen a jug.
Maa yomba Lambaréné, Libreville.
Voilà, exactement, mu riche lool. Kon ce qui veut dire que historiens yi aussi dañu war a lancer wu ci bind, mais les hommes d'affaires pour mën a relater waat histoire, parce que dañ toll ci monde de communication.
Communication.
Ni nga ko waxee sànq.
Communication à outrance sax lañ ci wala.
Effectivement. Xam nga film bi ñu def ci l'islam, Seydina sallallahu alayhi wa sallam.
Wa sallam.
Soo xoolee Pratiquement on dirait, est-ce que du américain yi, je pense ñoom ñoo.
ci Libye. Acteur ba américain la.
Exactement.
Du may fàtt turam.
Ndax ñun bu ñu gaawantuwul aussi, est-ce que li xew ci histoire l'islam, est-ce que tubaab yi aussi duñ ñëw def ko à notre place? Te boobaa est-ce que niñ ko war a génne dëgg dinañ Voilà.
Du ni génne. Du ni génne.
Donc ce qui veut dire que dañ ci war a lancer wu.
Waaw, maanaam lii moom effort la boo xam ne historiens yi de tout bord, bu ñu amee ndigalu sëriñ bi ne lii mooy projet bi, nañ ko bind, dafa war a am script, maanaam texte bi dañ ko war a bind, ndax sëñ bi day génn wala du génn. Sëñ mën naa génn, mën naa sax bañ a wax, waaye bu sëñ bi génnut, noo koy julloo ci géej gi?
Ah, kenn du ko mën.
Doo ko mën. Te loolu mooy miracle yoo xam ne dafa war a génn. Moo tax mu bind fi ay miracle, maanaam épreuve prophétique. Gis nga.
Parce que preuve yi dinañ si ñëw.
Yonent Yàlla
ñu laal ko si biir émission bi, waaye dañ koy waajal.
Yonent Yàlla Saalix bi nga xamee ne bi woote na woote, gaa yi kii ko di ko mokkee, ne ko léegi segam yow li ngay woote dëgg la, montagne nga ne na doon gëléem, na gëléem gi tollub diggante ba pare wasin. Montagne, aw xeer. Da ngay weddi rek sëñ bi mu defal leen loola. Mujj ñu am jafe-jafe lool, waaye lañ mujje mooy suñ borom wàcc malaayka yi, ñu yuuxu seen kaw, seen xol yi wàcc. Waaw, kon film yonent Yàlla Musaa alayhi salaam boobu nga xam ne ci bible bi lañ ko basé, am na ci ay portion yu du dëgg, parce que bi ñu waxee ne yonent Yàlla Haaruna alayhi salaam daf doon jaamu xërëm, c'est pas vrai, loolu nekkut. Te ci film bi ñi ngi wane yonent Yàlla Haaruna, n'est-ce pas, mu bokk ci ñi doon defar nagu or bi. Loolu aw sas la boo xam ne wii l'islam moo jàngal ni du dëgg. Waaw, salaam moo ñu wax prophète yëpp seenu jub, seenu mat, seenu dégg leen suñ borom yónni. Waaw, kon loola sëñ bi dafa ñëw nag, moo ñëw leeral non seulement yonent bi alayhi salaam, ay la ña ko jiitu. Taysirul Asir ay yonent la ciy wax, yonent yi la ciy wax ak yeneen téere lu Taysirul Asir. Waaw, lu tax muy tudd yaa man bi jaay fataxtarat, maanaam fatu raq boobu nga xam ne gaa ñi dañ ko fiy géew, maanaam loolu mooy ni création bi amee. Sëñ Tuubaa ko ñu ci Noor Daara te gaa yi dañ ko fiy géew, mooy nan la li sosu sosoo. Waaw, nga xam ne dafay mel ni mbir mu nekkoon ci biir mbir, mbir mu jékki-jékki explosé. Bon, c'est données scientifique yu bëree bëri la yoo xam ne su ma ci duggoon tey day bëri, waaye sëñ bi moo tudd lool ci Noor Daara ni. Waaw, kon sëñ bi moo indi mooy preuve bi gën a, mooy preuve bu tangible que ne sallallahu alayhi wa sallam alxuraan dëgg la, yonent yi ko weesu yëpp dëgg la. Léegi nag bu dee dañoo nekk ci nouvel ordre mondial boobu, ñeene lii dafiy jóge, ñoom ñu indi beneen programme pour yow. Léegi yaa ngi ci démocratie, voilà, yaa ngi ci liberté d'expression, wax yu bëree bëree bëri, di communiquer nag, di bombarder nit ñi ay seen communication yu bëri yu subtil pour yàq xelu xale yi. Xale yi dem nañ ba dañuy tayee lire kii trois tomes yi, deux tomes laa ko def en anglais, ba mu nekk xëy na 250, 300 pages la. Mais fii maa obligé def ko trois tomes pour que nit ñi sawar a lire. Léegi dañoo tiktoké, we are in a techie world, techie tech world.
Amatoo temps.
Fekk ñu ngi si téléphone yi rek.
Waaw, nga xam ne doo ci jëlee lu bari. TikTok doo mënoo ci jànge lu bari. Ba dee ba da ngaa bëgg xóotal mbir mooy topp, da nga koy gëstu ni scientifique yi def, jël mbir isolé ko, topp loolee, di ko topp, di ko topp ay ati ati at ba am résultat yu concret.
Ñi ma ko sañ a wax aussi, ñun sunu défaut aussi loolu la quoi, dañu dul investir en tout cas ci wàllu recherche.
Recherche et développement mbiru état la, waaye ñun sëñ bi, bind sëñ Tuubaa rek dafa doy ay thème recherche. Mbind yi dafa doy ay thème recherche yu bare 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 bare, ndax lu mu jëlee ci alxuraan ak moom ni mu doxee, ni muy dugganteeg alxuraan, moom sëñ bi, moom ay mbiram, nga xam ne sëñ bi tey bu demutoon gànnaar dañ naan ay gént la. Waaye gànnaar dafa xew. Naar yi ñoom ñoo bind.
Waaw, ñoo bind de.
Tàmbalee ko ci Cheikh Sadou Abi, wàllu wi ñëpp reconnaître ne kii wàllu yu kaamil la, mu bind ci sëñ bi di ko tagg. Waaw, nit ku ñuul kañ daan wooye kawri bi, négro maanaam. Sëñ bi su demutoon gànnaar kon dañ naan lii murit yi dañuy tappale, ay kii la. Mais téere yooyu sax am na ci sëñ Abdou Lahad moo ko mollu woon Samba Yàlla.
Effectivement.
Muy ñaari tom yu muy diwaan Chouara boobu.
Diwaan Chouara yi. Way yeeg témoignage yi naar yi def Moom.
Témoignage yi.
Voilà, te ñoom ñëpp ñu si bëri di ay
Ibnu Aynin Alxasani, kooku sëñ bi soloon alxuraan 3 fan. Loolu dana ci ñëw ci kii bi, parce que mi dafa delluwaat ci alxuraan. Fii sëñ bi taxaw yëpp ci alxuraan la delloo boppam moom sëñ bi.
Sëñ bi tey boo doon jàngate ñaari tukki yi, ñaari exil yi, bu Gabon bi ak bu Mauritanie bi, parce que bu Gabon bi mu ngi ànd ak tubaab yi, maanaam dañ ko gunge ànd ak moom. Di ko jëf ju doy waar. Gisu fa kuy nuroog jullit. Yóbbu ko en tout cas fu sori foo xamante ni du ay mbokkam, du jullit, climat bi tu ni ñu ko waxee.
Jóge climat sahélien dem climat tropical.
Exactement. Ak voyage bi wala exil bi nga xamante ni ci ay biir mbokki jullitam, ay awliya lañ ko yóbbu, boo ko doon jàngat ñaari tukki yi.
Waaw, sëñ bi moom dafa wax ne ba lay xew-xewee ca Libreville muy fetal ga, Jibril ñëw alayhi salaam ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko yaa ngi dellu, waaye na nga xam ne toogoo, da ngay dellu, yaa nga jëm Chinguetti, ndax foofee barab boobee sama nit liggéeyal nañu fa liggéey boo xam ne bañ demee dafa am ñu ko war a barkeeloo, te ñooñee seen baatin attanu ko. Kon da nga fay dem, ma teg lay nattu ba nga moom loolee nga xam ne nit yàlla yi ñoo ko fa defoon, ma jox la ko nga yóbbu ko. Bokk na ci dem gi mu dem foofu, bokk na ci li mu doon jël sëñ Abdoulahi borom dër bi. Loolu yéeme la. Waaw, borom dër bi, waaw, danañ ci ñëw yi. Waaw, ak la xewoon nag digganteem ak Mohamed Fall ibn Aynin al Hassani, la xewoon ak Ahmadou Badou, yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw.
Danañ ci ñëw.
Ndax dafa doon yéeme yéem, maanaam ay ak sëñ bi laabiri gi mu laabiri nit ñi, ne Ahmad Cheikh Ahmad moom sax ba muy wàcc liggéey, Jibril dafaa ñëw ne ko ñu ngi jëli ak ruwam. Kon moom moo ne na Jibril ñëwul ci moom dong, ma ngay dem ca keneen. Dégg nga wax bi? Xool laabir googu mu laabire: laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin hiina ahmada yaxruju. Jibril dikk na ma, ruuxul quds, te mi ngi doon jëli Ahmadu bu ruugaa ngay génn.
Sëñ bi, nan lañu war a mën a def ba jariñoo li ci Cheikhul Khadim lim ñu bàyyil? Parce que wax nga ko sànq, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis,
bind naa ba fi muy communication yëpp communication la, waaw.
Sama lépp mu'jiza la, te mu'jiza ñu gënoon ko xam ci yi alayhim salaam.
yonent
Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayra xayraat la day ko Waaw, li maam ñun ba léegi nan lañu war a mën a def ba Sëñ Tuubaa
La day ko do xel moo ko wax de. Waaw, na dañuy xeex.
dëkk bu mel ni Sénégal, Afrique bokk ci dëkk yi gën a tuuti, suñu borom xéewalee ñu lim ñu xéewalee.
Gis nga Fan yii rek damaa ànd ak Baye Laat Jaañ, sën sëñ Fall la, Doomu soxna Bintu sama jaama ku yéeme nag la.
dafa mel ni dañ ko xamagul ba léegi.
May dem di ko jëli, gis gone guy ñëw, mais gone yooyu Majalis mi ngi war a nekk à 400 mètres la grande mosquée. Wallahi naa si dafa sumi, mi ngi sumi dàll yi jëm si jumaa ji, bokk téere bi. Barab boobu ñu gaa yi def seen mbaar yi ci wetu jumaa ji noonu, à 400 mètres la gone gi sumi dàll. Il devait avoir, xam naa, il doit avoir, xam naa ne 16 ans, 17 ans. Sumi dàll yi, mi ngi temp yor téere bi, dama yóbbu àll parce que kii mi ngi dox ci sëñ bi. Folklore route lii moo ñu sonal, folklore route kii kooku kafut. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Parce que ñu mel ne moom bari na. Am na gone yoo xam ne dañuy yëg sëñ bi, dañ koy dund, ñi ngi Majalis, ñi ngi dund sëñ bi. Mais tey il faut mu dugal ko ci à 15 mètres, à 10 mètres de la grande mosquée. Bëgg nañu def foofu garage, oto yaa ngi taxaw foofu. Ay coow daal di ñëw, maanaam.
Effectivement, maanaam dëppoowul ak
Amul benn respect par rapport ak sëñ bi. Foofu la Cheikh Bass, je vous interpelle, na ci jël ay dogal. Ñooñu def foofu, bëgg def foofu garage, ñu leen fi génne.
Effectivement, dañoo
300 mètres, 300 mètres, 300 mètres, nañ sori.
Te bu ñu fàttaliku, Serigne Saliou defoon na fi déclaration bu yéeme ni woon lépp luy maanaam barabu njaay wala luy yëngu si wàllu commerce, nañ leen génne ci Xoromu jumaa ji.
Maa la wax ci xorom bi. Xoromu jumaa ji.
Boobu la rajo yu bëri sax, je pense, ak banques yi fa nekkoon.
Mu ngoog.
Ñu commencé di leen fa toxal. Mais dafa mel ni tey li fa dellu si lu doy waar.
Lépp ci folklore bi la bokk.
Garage yi ak surtout sareet yi aussi.
Waaw, charrette yi.
Laisser-aller bi Touba.
Gis nga sëñ bi, maanaam ñun, gis nga nit ñi, boo leen bàyyi woon ci biir jumaa ji la ñuy jaay, boo leen bàyyi ñuy dem ci biir jumaa ji teg seen marchandise jaay. Waaw, mais rigueur mënta ñàkk ci mbir. Loolu sëñ Saliou andi woon.
Ci màggal gi passé, benn anecdote, dama amoon benn
Wala moom la bëggoon a andi. Ah, bismillah.
Ndeysaan, dama amoon benn ganu kii allemande bu ñëwoon pour la première fois ci màggal gi. Mu impressionné wu nag si dëkk bi, màggal gi, kii bi, mais dafa attiré sama attention. Dañu taxaw si wetu jumaa ji, mu gis mooy am na ñuy jaay foofu mbir yoo xamante ni mbir sutura la daal. Mu xool jumaa ji, mu ma lii ak lii ànd.
Voilà.
Mu ma lii dañ si war a jóg parce que ñun Voilà, exactement, parce que kuy jaamu Yàlla fii gëlbati ko à quelques 100 mètres, 200 mètres, gis ñu lal di jaay yenn yi.
Dañ ci war a jóg, sëñ bi.
Donc ce qui veut dire que war nañu gën a mën a bàyyiwaat xel lu jëm.
Dafa mel ni lii moo tax xëy na Safinatu la man jóg. Man xam nga mbir mu ne da nga koy xam, da ngay xam nooy doxale. Gis nga police auxiliaire dafa am New York. Wala police police municipale.
Safinatu Amaan, Xuddaamul Xadim.
Daamul Xadim.
Ca fi mu ne nii ñu ngi leen di taxé, ñu ngi leen di diaboliser en tout cas.
Waaw, maanaam lu yomba résoudre la, sëñ bi, c'est pas compliqué, dégg nga. Bu sëñ
Am nañu rôle bu am solo Touba de.
Mais amul sikk, sëñ bi. C'est-à-dire Touba daa ne ci biir état laïque. Gendarmerie bi wax dafay wax en tant que gendarmerie, institution la yu ñu teg. Ñoom liñ leen wax la ñuy def, seen liggéey la ñuy def, mais ci biir liggéey bi ñuy def, ñoom dañoo ne ci barab boo xëyee nit moo ko moom.
Effectivement, moo tax kenn suñu faa dugg ak sa cigarette.
Déedéet.
Ngeen baal ma si kàddu yi, wala sa sàngara.
Wala sàngara.
Jamais.
Non, nit da ko moom, nit moo ko moom. Loolu dañ koy bàyyi xel te bañ koy bëggee jënd yàgg na. Touba mës bokk ci benn royaume pour commencer. Ñeent xibla yëpp Touba da ko sori woon. Sëñ bi dafa dem ba barab boobee suñu borom tànnal ko ko, mu doon barab boo xam ne kenn mësu moo ci moomeelu kenn. Waaw, sëñ bi xam li mu bëgg, Cheikh Moussa xam li sëñ bi bëgg, tàmbalil ko ko, sëñ Saliou yeggale ko ko. Kon loolu bu amee da ngay ñëw conforme. Mais sëñ bi, Vatican.
Effectivement.
Vatican, ñi nekk Italie ñi ngi may dégg, am na taxe bu ñuy prélever ci sa salaire yow mu fay liggéey, ci Vatican la jëm. Laaj ko gaañ ñoo ma ko wax de, man dëkkuma ko. Ba ma demee nag gëstu naa ko lu baree baree bari, d'accord. Am na sa yow ma fay liggéey di nga percevoir salaire boo xam ne dañ ci génne, defe naa xaw ma 2 % ou 3 %, mi ngi jëm Vatican. Roi d'Angleterre léegi li muy am ci Argent de poche par jour, ba ma koy njëkk a gëstu day, il y a 30 ans de cela la woon. Booba 1000 dollars par jour la doon lañ ko doon jox argent de poche ci xaalisu contribuable bi.
1000 dollars.
1000 dollars par jour argent de poche. Bu jënd chewing-gum, jënd sandwich wala ci demee noonu daal, maanaam ci waxin. Léegi ñun, ñoom fexe nañ ba am ay royaume. Nangul nañ ñenn ñi monarchie. Ñun nag bëgg nañoo bañal ak cëriñ, amatooy buur, amatooy damel, amatoo dara. Ñun nothing, maanaam da ngay mujj doo doon doo kenn yow.
Kenn, voilà.
Ba pare ñu nangu ko nag. Ñu ngi ci costume yeeg yi ba tey, ñu ngi rouler herbe. Moo tax man gis nga ba Yàlla xam na ne gis nga sëñ bi, gis nga sëñ Tuubaa daa xool, defe naa ne barab bii ñu soxla ndimbal muy Sénégal, mu jàpp ne fii la Afrique war a jógee dem. Waaye dafa mel ni fi mu nekk nii yëngu tooguñu, yëngu tooguñu. Xaw ma xam nga li may wax xam de.
Te fii la war a déparé.
Fii la war a départ.
Sénégal.
Amul sikk, amul sikk. Mali yi ngi ñëw màggal, ñeneen ngi ñëw màggal. Ndax bañ ñëwee, considération bi ñu leen war a jox, ñu ngi leen koy jox? Ndax ñi ngi leen di won xam-xam? Ndax ñi ngi yóbbaale téere sëriñ bi?
Folklore de xanaa mu ëpp na si.
Sëñ Muntaxa def na jéego bu yéeme encore une fois ci Côte d'Ivoire, mam def sëñ Maamun. Waaw, te foofee sëñ bi jaar fa. Li ci des mooy ñu won leen sëñ bi ci dimension yu bari. Waaye la cay jiitu mooy li sëñ bi jàngale: tawxiid, fiq, tasawuf, siira ba mu jeex, matxu yooyu nga xam ne lépp dafay dellu ci Alxuraan. Waaye ñoom bu ñu leen ko wane, li leen ko war a wane, danañ xam ne kii mës am ci àdduna, dootu am ci àdduna. Waaw, kon defe naa ne bu ñu xoolee ni nga xam ne noonu la ñu war a doxee, war nañu am rigueur ci li ñuy def. Rigueur.
Rigueur.
Rigueur man mënta ñàkk ci li ñuy def. Rigueur, mais nit ñi doo leen bàyyi li ñuy def leen neex. Mais encore une fois, sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, dafa résister. Il a résisté, sëñ bi.
À travers université bi mu bu muy taxawal, man ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Sidi Diop Baye Fall. Murid bi nekk Allemagne, ñu ngi gis mu ngi participer sax ci émission bi. Parlant de cet institut de recherche ne dañ ko war a en tout cas dugal ci université yi. Voilà, donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom it jàmbaar. Parce que mu ngi topp njeexitalu sëñ bi. Mu ngi def benn projet bu ambitieux à Diourbel. Njaareem foofee nga xamante ni pencum ndox. Kooku moom incha Allah jour dina ñëw, mu ñëw fii.
Da ngeen ci war def reportage.
Waaw, defal ñu si, voilà, dinañ ci def reportage.
Man dañ ma ko yónnee. Ma ne waaw, man ndax damay gént wala lu may def nii? Dama ko yónnee sëñ Amadou Maxtaar ci saa si. Ahmad Fall laa ko yónnee, muy nekk sëñ Amadou Maxtaar, xale bi daal ko, Yàlla fi yàgg te ma ne ko ma ne lii njaareem, mais voilà, maanaam nga xam ne.
Initiative bu
Imagination créatrice.
Effectivement.
Boo ko amee, sëñ bi Touba, sëñ bi Touba melokaan yéeme na. Jógeel jumaa ji, jaar benn sëñ Blaat bi depuis 3 ans wala 4 ans, pax moomee leroog kër sëñ Blaat gi ma nga fa ba tey. Tu t'imagines? Lu basique, lu basique, maanaam loo xam ni war nañ ko mën lijjanti bu yàgg. Dafa am loo xam ni li wër jumaa ji, naa koy faral di wax, nañ jóg ci sécurité Touba ak kan mooy def spéculation foncière ci biir Touba. Ñan ñoo koy def? Ñan ñooy jënd li wër jumaa ji? Ñan ñooy jënd biir Touba?
Ñan ñooy jënd biir Touba? Loolu moom am nañ ci information yoo xamante ni lu jar a bàyyi xel la daal.
Wax naa ko fii, waxati ko, waxati ko, dinaa ko répété waat. Sëñ Saliou, ba sama benn cousin Moussa Fall mi ngi doon liggéey ab ci banque, ñëw di ko ñaanu banque. Sëñ Saliou ci liñ mën a ca teggin daf ko ne: "Yow de mag yow yem ci dëkk bi, waaye nag nañ ko may moom mu tabax tabaxam, suuf si nag moomu ko, saa suñ ko soxlaa dañ koy jël, ndax dañuy bañ la daloon Palestine dal ñu." Dégg nga?
Dañuy bañ la daloon Palestine.
Waaw, kon nag yéen ñi jaay suufu Tuubaa yi, ngeen xam ngeen koy jaay, nañ jógaat ci chef de quartier yi, ñu def son wër xool kan moo moom lan ci biir Touba. Rawatina bi ñu ne pétrole ak gaz feeñ na fa.
Surtout, mais napp bi ñu fiy wax ni mu ngi yéeg, nan la ko sëñ bi acquérir ak nan lañ.
Ñi ngi wax ne ndox dafa bari foofu.
Waaw.
Ñu ngi koy wax. Gisaguma ñu jël ay expert engagé leen, indi leen ñu def ay gëstu ci foofu yi wër jumaa ji.
Ba xam en réalité lan moo fa ne. Loolu façon ndox fu mu ne fu ne gaz dina fa ne, pétrole dina fa ne. Loolu moom experts yi wax nañ ko. Waaw, xam nga def nañ fii sommet mondial de l'eau, defe naa ne Sénégal. Lu tax ñu def sommet mondial de l'eau Sénégal? Ndox mi fi bari moo tax, pétrole bi bari fi, gaz bi bari fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, moo tax ñu def ko fii Sénégal. Seen bët a ngi tegu ci Touba.
Nan lañ ko war a aaree, nan lañ ko war a téewee ba en tout cas du
Gis nga, nañ wormaal dëkk bi, jox ko àqam, jox ko gëddaam, te jort ne yëf yaa ngi ñëw di dal ci suñ kaw. Gis nga université bi Cheikh Mountakha def, c'est-à-dire d'abord mënoo ne sëñ Touba bind na 7 tonnes 500 ci niñ koy waxee rek. Ba pare nga ñëw ne Touba amul université, loolu xel nangu ko maanaam. Waaw, kon bu defee lii dañ cee war a xar suñ tànk tubéy. Mais Yàlla na fi yàgg tëwér bi, Cheikh Khadim.
Effectivement, Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg.
Te gis nga li gën a yomb ci université mooy tabax bi. Corps professoral bi, ñan ñoo leen di fay? Courant bi, ñan ñoo koy fay? Maintenance bi, ñan ñoo koy fay? Équipement bi, ñan ñoo koy fay?
Suivi bi.
Suivi bi.
Lu am solo la.
Waaw, man bu doon man a ma doon damay jox sëñ bi xalaat ma ko sañee, du ma conseiller pour ñu wéeru ci état bi, déedéet. Nañu xool te am na man ma sëñ bi laajee na naa ko wan ay yoon, am na lu ñu mën def pour subvenir aux besoins de l'université. Mën naa ne fay yooyu, fay yëpp mën naa ne bu baax baax baax.
Comme ni ñu ko defee si édifice public yi nekk si en tout cas si loxol sëriñ bi si Touba.
Ci loxol sëriñ Waaw, ñu responsable bu ñu la wane yoon ba pare, xool luy génne ñay war a fay loola, ñu responsable ngay jox
kër sëñ Touba yi ak jumaa yi. maanaam. Université li koy entretenir du xam naa.
Maanaam gis nga Sëñ Mountakha wax nañ jàngale fa te c'est muy lu normal, loolu c'est dans l'ordre des choses, ñu jàngale fa charia.
ndax dana yomb.
Tubaab bi moom bu déggee charia mi ngi naan ñi ngi dagg baat, ñi ngi lapidé, ñi ngi def lii, ñi ngi def lii.
Interprétation
bon léegi nag am na ñu nekk barab sàngam, bu Touba installé système informatique am, ñu mën koo hacker. Nañ xalaat ci loolu, dugg système bi yàq ko.
Sëñ bi ay sew sew yu yéeme lay wax ni.
Et loolu la ñu war a njëkk a xalaat. Nu ñuy def ba sécuriser programme bi Touba am ci université bi. Ñu xarañ a xarañ, ñu gëm Yàlla. Am nay Sénégalais, am nay Pakistanais yu gëm Yàlla, am nay Turc yu gëm Yàlla, mais nañu xool def vetting, maanaam xool profil nit ki, xool jaar-jaaram bala ñuy engagé ab étranger mu ñëw pour dëkk Touba.
Ñu ngi ziar bu baax Cheikh Ahmadou Badawi ak mboolem équipe yi ñu àndal ci liggéey université boobu. Xam naa ñu ngi ñuy bàyyi xel ci émission bi, ndax sëñ bi li nga wax nii lu jar a bàyyi xel la.
Te itam gis nga université bi amagul ay lycée yu ko accompagner biir Touba, bareegul bokk. Am na benn benn waaye bareegul. Moo tax ñu ngi waajal sax bis, dama koy fàtte, ñu ngi waajal bis cérémonie de dédicace.
Cérémonie de dédicace.
Bu ñu war def le 10 décembre.
L'Odyssée maritime de Khadim Rassoul.
Waaw, tome 4, 5. 4 ak 5 mooy ñëw ak l'Odyssée du désert tome 1. Yii mooy wees woon daaw Massalikul Jinaan.
Macha Allah, yi ñu demoon daaw.
Waaw, ñu ngi ziyaare jëwriñ.
Sëñ Mbacke Faye.
Ak équipe bi yëpp, parce que jàppoon nañ ci liggéey bi daaw. Ren nag dañ ko def UCAD 2. Te Soxna Baari lañ ko marraine.
Effectivement.
Dafa am yu bari yu mu def ci ay œuvre de bienfaisance, ñu war ko wone.
Soxna Bali Muntaxa.
Soxna Bali moom sëñ Muntaxa.
Jàmbaar la trop.
Yéeme na.
Moom Serigne Chouaïbou.
Waaw. Kon Loolu Le 10 décembre.
yaa ngi noonu. kañ lañ jàpp kii bi? Le 10 décembre.
Le 10 décembre.
Voilà, xam naa dinañ amaat temps defaat ci Émission bu yaatu.
dañu amaat temps pour defaat beneen édition. Waaw, bu yaatu, waaw.
Waaw, moom daal ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax. Ñu préparé kon le 10 décembre.
Man waaw, ñu préparé le 10 décembre.
UCAD 2 ah.
UCAD 2.
Voilà, incha Allah.
Gis nañu ak recteur Amadou Ali Mbaye, ndeysaan, mu jàppandul ñu yëf yi lool. Jox ñu sa maanaam réservé nañ salle ba. Donc di ci woo étudiants yi, war leen cee war cee sargal nag ay jigéen ñu def ay jéego ci réew mi, ci l'islam ji. Ay jigéen yoo xam ne xëy na Soxna Bali moo ci gën a kawe ci liñ gis.
Macha Allah.
Ndax la mu wax du ma ko wax fii, la mu def du ma ko wax fii tey, damay nekk bu bés ñu waxal ko ko.
Incha Allah.
Waxal ko ko, woneel ko ko.
Incha Allah.
Kon noonu la ñuy def boobaa, incha Allah.
Sëñ bi, xam naa fi ñuy daanelee émission bi, ñu ngi doon wax ci retour d'exil de Cheikhul Khadim. Wax nañ ci lu 11 novembre bi.
11 novembre.
Jour boobu, sëriñ bi lan la ñu andil comme sëriñ? Ndax ku dem ci barab, rawatina dem jihaad, gagné.
Gagné.
Booy ñëw da nga daale.
Ba pare jéggal say noon.
Waaw, jéggal say noon, lu extraordinaire.
Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana. Xaw mii lay wax, moom peuple. Delloo ma ci sama peuple. Sénégal yëpp, muslim ñëpp a ci bokk. Peuple fa noo amee peuple am xaw moom ak ñeneen foofu noonu la ko amee, mooy jëwriñ yonent alayhi salaatu wassalaam.
Loolu rek de moom sëriñ bu gënu kaa rëy.
Sëñ bi.
Ba pare li mu ci teg, sëñ bi, wal takfina yawma jami'il xalqi Loolu nan lañ ko mën a déggee, jami'il xalqi niiraana?
niiraana. Mbooleem xam nga nag suñ borom ba muy bind rab bi daf ne irham jami al wara. Jéggi na mbaaxaan, jéggi na Sénégal, jéggi na Afrique, jéggi na àdduna si. Lépp lu Yàlla bind la ca boole na ko sotti yërmande. Moom li moom mi ngi conformé wu ci ad'uuni astajib lakum. Moom ñaan moom may leen, moom def na boppam jaamu Yàlla bu ñu nangu ak njaamam, lax ko fu yàq yeggut. Kon bu dee bu ñëwee fii ne na musal nit ñi ci sawara, mbooleem sax lu Yàlla bind la wax, moom wartee fam mooy mu ñaan moom. Loolu mooy mi ngi dans son droit, mi ngi exercer droit am pour ñaan en tant que jaamu suñu borom, en tant que jëwriñu Yonent bi alayhi salaam, parce que kee dañ ko ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil rahma boobu yi lay topp, moom la sëñ bi topp. Rahma boobu yi nag, li biir, li ci biir ak li ci biti lépp mi ngi ci biir.
Mu ngi si biir, dëgg la.
Waaw, moo tax sëñ bi foo lay waxe, waaye dañu war a xam ne sëñ bi.
Loolu de sëriñ gënu ko rëy, ij'al ruju'a ila qawmi saadatana. Te saadatana googu muy texe, nañ ko jàppee texe àdduna ak àllaaxira, mais bu àdduna bi ñun ñoo ko war a matérialiser.
Ñoo ko war a matérialiser. Xam nga nit ki boo jàppee ne Amut sikk.
lu mu wax rek suñu borom def na ko. Ñun ñoo ko war a Waaw.
Ij'al daf ne defal. Day léeg-léeg daf naan ko defal, léeg-léeg mu ne ko mu ñaan ko. Xam nga sëñ Amsatu Jaxate mas naa jóge kër gu mag di wàcc xuroo yi Sidi def lak bi.
Waaw, ndeysaan, pencum ndox. Nu ngi jaaraat bu baax a baax sëñ Sidi nag, te di ko gën a féliciter ci initiative bi daal, ndeysaan.
Mi ngi wàcc, sëñ Amsatu nee na sawaraw wu ab bu defu bul wërngël ne jàkk ci kanamam. Sëñ Amsatu nee na may lii may wax ni sëñ Modou Khary Jaxate moo ko nettali, Yàlla na ko Yàlla gën a yërëm. Mu ne may lu ma xamul ci laay rek tari naa ko. Su ma doxee jëm nii, bul bi déplacé wu jëm nii. Su ma doxee jëm nii, bul bi déplacé wu jëm nii. Nee na sëñ Amsatu nee na ma jekki-jekki tari sindi di mu ne mes. Jëf yi di mes. Te alxuraan ju ne la wax, laay ju ne la wax ci alxuraan, li mu xalaat di ko dikkal rek wax na ko. Bu déplacé jëm nii tari, bu lu sawari déplacé wu ci kaw. Bu def nii mu déplacé wu ci kaw. Bu mu tari tàmbali sindi rek, nee na mu ne mes sindi bi. Kon li ñu doon wax ci sëriñ bi, dafa liggéeyal, dafa ci biir jëwriñ ji mu doon jëwriñ, dafa liggéeyal yonent yi. Dafa liggéeyal, maanaam mooy sëñ Tuubaa moom daal mooy Xaadimu Rasuul.
Mooy Xaadimu Rasuul.
Mooy Xaadimu Rasuul.
Moo tax l'Odyssée maritime de Xaadimu Rasul, première partie, maanaam tome 1, tome 2, tome Yi nga xamante ni 4, 5 bi mooy waaj a génn.
3 ak tome 4, 5. Mooy waaj a génn.
Incha Allah sëñ bi dina ko c'est dina def cérémonie de dédicace bi le 10 décembre, incha Allah. Mu ngi nii ni ñu ko gisee ci image yi. Voilà, donc jagleel ko soxna di ko fi rendre hommage, soxna Bali Muntaxa, di jàmbaar loolu moom tamit. Mais tome 1, 2, 3 bi génn depuis daaw, fan lañ ko mën a amee actuellement?
Fi mu ne nii day dafa mel li ci jotoon na yemb jeex na, parce que ba bariwutoon na 1500. 500 de chaque lañ defoon daaw.
Xanaa kon sëñ bi moom faaw ñu kiiwaat ko rek.
Waaw, niru na ko léegi nag.
Ñu génnaat ba pare, maanaam liggéeyin bi sax dafa wér ah.
Dafa yéeme.
Mool bi dafa yéeme, dafa yéeme loolu wax dëgg Yàlla. Ba pare contenu bi aussi lu riche la, ñun xam nañ ci daal.
Ah, yaakaar naa ne ko dégg nga ci xam dara. Man day borom xam-xam nee na ma day fii soxnaam dafa nekk France. Day toog léeg-léeg fii di liir. Soxna si di veille, mu koy liir ay passage ci yëf yi. Kon ñor na ko lool. Loolu ma ko waxee ndeysaan.
Kon mu ngi nii, tome 1 bi, tome 2 bi ak Tome 3 bi, voilà, niñ ko gisee nii.
Tome 3.
Xam naa ni comme fi mu ne nii jeex na, waaye sëñ bi dina ko moolaat di ay ay at yu bari yoo xamante ni sëñ bi gëstu.
Incha Allah. D'ailleurs ñi ngi collaboré ci mool bi ak nouvelle édition africaine. Soxna Aminata Sy, ñoom ñoo jël liggéey bi naan di ko kii.
D'accord.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Di xam naa di wax ci plateau bi, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ
Jërëjëf borom Tuba, jërëjëf borom Tuba, man kay dama dara. Jërëjëf borom Tuba.
Ndax fi ma bëgg a ñëw mooy sëñ bi may nañu ci waxtoom ay série d'émissions yoo xamante ni incha Allah dinañu mën a parcourir incha Allah li nekk ci lépp ngir gën a mën a jàngalewaat li ñu lees ñu mën a xam ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul à travers gëstu yu yaatu yi nga xamante ni def na ko ci Cheikhul Khadim mi nga xamante ni ni nga ko waxee sànq, Sénégal la Afrique war a déparé ngir mën a jaillir en tout cas dans le monde.
Amut sikk.
Te dafa mel ni nag départ guñu.
Départ guñu, départ guñu. Avion mi ngi taxaw ba tey. Avion bu dee avion mi ngi taxaw, commencé gul ci piste bi. Doxagul, mi ngi taxaw.
Projet film bi nga wax aussi, ñu siy lancé un appel. En tout cas les hommes d'affaires ni nga ko waxee.
Am nañ cinéaste. D'ailleurs bërki démb rek am na sama benn xarit Non, sëñ bi dafa yéeme.
jàngale Serigne Film.
Parce que dañoo toll ci monde image, dañoo war a génne loola. Loola tey jii pourtant même 10 millions de dollars nga am film bu nekkal ci sëñ bi.
Te loolu moom du dara si
Du dara ci murit yi. Moom bu ma bañul woon tudd ay tur, dama naan sëñ Aliou Thion, waaw.
Wallaay wallaay.
Waaw, na kenn ku ne génne 1 milliard ñu def ko.
Moom sëriñ bi rek.
Ab ciné, ay cinéaste taxaw nañ pour def ko. Steven Seagal taxaw na. Danny Glover, xam nga ko. Noir américain la moom it, doom ji rek fan yi mi ngi may woo ne ma kañ laay ñëw New York pour ñu waxtaan ci loolu. Donc nit ñi taxaw nañ.
Te buñ ko deful, tubaab yi dinañ ko def. Te Defee dinañ ko Ñu dul gënal.
Danañ ko def. Dañ ko yàq. Comme ni ñu defee les 10 commandements.
Voilà, c'est ça, waaw.
Comme ni ñu defee les 10 commandements.
Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Man maa leen sant.
Lool ci jotaay bi. Di santaat bu baax mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñu doon teewlu bu baax. Yan kàddu ngay tëjee, ñu joxaat mbokk yi en tout cas rendez-vous, ndax dañuy pérenniser jotaay bi ni ma ko waxee woon. Incha Allah dinañ ko am yeneen i jotaay jotaay jotaay. Di la si sant bu baax a baax, Mbacke.
Waaw, di leen sant yéen ñi ma may ngir ma liggéeyal sëriñ bi ci wàccuwaay bi. Waaw, sant rek lañ ci def, ndax sëriñ bi léppam sant la. Kon sant lañ leen ci def yéen. Waaye nañu xam ne jéem maa wane sama bopp, xalaatuma ko sax. Sëñ Tuubaa lay wane, man duma dara, sëñ Tuubaa rek lay wane. Waaw, ndax dañ ko war a wane, dafa am lu ñu war a wane sëñ bi, yoo xam ne nii képp ku suñ borom bind mën nga cee jariñu. Xaajat xasaa yi di xulóobal xamala.
Wallaahi.
Ah.
Est-ce que
Moo tax sant sëñ Tuubaa rek la ñuy defaat bu ñu boolee ci bopp. Yàlla ñu nangu suñu taalibe, laqal ñu ko fa yàq yeggul.
Amin, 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 amin.
Cheikh Khadim, ñu ngi sant bu baax.
Projet de société bu Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, Yàlla na suñu borom dolli ngërëm.
Amiin.
Moom dama bëgg ñu defal ko émission spéciale, ndax moom rek dama ne doy na ngir Sénégal basé wu si njàngaleem ak li mu teg si ay, waxuma la dara, maam l'islam gi, l'islaamu réew mi, ku si nekk jël na fa mbooloo yóbbu leen, ñu tàggat leen ngir ñu mën a jëriñ réew mi.
Sikk. Loolu bis bu ñuy tàmbalee suñu sëriñ, dañuy def introduction ci moom.
Ci moom.
Te introduction ba dañ koy tàmbalee ci Cheikh bi mi ko njëkkoon tudd ak sëñ Fall mi ko yóbbu woon. Jeex na.
Cheikh Ibra
Mi njëkk a tudd ñëw ak sëñ Cheikh ak sëñ Fall mi ko yóbbu bi mu feeñee, loolu dañ koy bàyyi ba mu ñëw.
Loolu moom Mbacke, loolu moom dinañ ko yaatal bu baax a baax.
Yii la
Sunu waa ji kenn du moom, maam Cheikh Ibra.
Bokkuñu de.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax Mbacke, tey gën a sàkkuwaat ñaan, di la jaajëfal bu baax a baax ci jot gi nga nu may ngir liggéeyal sa maam ju tedd ji Serigne Touba ak Cheikhul Khadim. Di jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon teewlu, jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon jàppale ci émission bi, Sadikh Diallo ci wàllu caméra yi, Pape Ousmane ci wàllu son bi, jaajëfal bu baax Mouhamed Thiam ci wàllu réalisation bi. Di leen santaat bu baax a baax nag, di leen gërëm. Yaakaar naa ne xam-xam feeñ na fi bu baax a baax, te it jotaay bi dund ngeen ko, te ku si nekk am na loo si jëlee. Di sant bu baax tey ziar bu baax équipe bu waxtaan bi yëpp nag, Serigne Khadim Ndiaye Kayaax, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waroon na sax bokk si jotaay bi, waaye incha Allah yii di ñëw.
jàmbaar jàmbaar ngeen Ñu passé fu ñu jàmbaar ngeen yor wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla baax na.
Di jaajëfal bu baax El Hadj Kande Sagna, waaye di beral ziar bu baax Serigne Alioune Thioune. Ku bëgg Serigne Touba, ku koy dund.
Waaw, ci lu wér.
Moom te di ko seere te rek tax.
moom Bàyyam ak maam noonu foofu dong lay mën a jaar. Maanaam bu defee leneen daf ñuy jaaxal.
Waaw, dafa defee leneen moom dana jaaxal gaay.
Alhamdulilah.
Waaw, kon kooku da ko nàmp.
Kon di ko ñaanal moom mboolem équipe bi koy jàppale ñëpp rek, di ko jàppale ñëpp rek, sëñ Jili Abdou Khadir Samb, sëñ Ibrahima Gueye, mboolem desk religieux bi, mboolem direction bi, soxna Asta Mbàkke, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, suñu sang bi ci kër gi ak mboolem personnel bu Lamp Fall, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah tawlina wa ma saxina tawa ya sa jalaali ya rasulillah. Alhamdulilah, lii moom xam naa ne